Salaamaaleykum. Lawbe bu ndaw bi nekk TFM vendredi sonn na nag. Yow ñuy fayee ko nit ñi impôt.
Naby Vision.
Ñu laan ko bañ koo fay, nga naan kenn mënu maa tere wax. Ku la tere waxee, waxal ba teppeeku. Bu la neexee waxeel sa taat su ko mënee. Démb de dem na bay jox Sëñ Muntaxa ndigal, j'interpelle Sëriñ Muntaxa. Loolu ab taalibe du ko wax. Billaay la woon wani na pression moom dañ koo faalewul. Ñun dañoo màgg ak moom ba ñu yoragul dara, biñ téyee pouvoir moom daanaka la ca kanam de xam nañ ko. Dañ leen yónni ci télé yi ngeen di duul rek di anticiper. Kilifa yi ñu war a woo ci kanam ci ask xaalisu Sénégal, kenn ku mën a tere ñu woo leen teg leen ci yoon amul. Continuer leen di fen rek, fayal impôt nga ne da ngay grève.
Badara Gadiaga, yow bu ñu amerde, yow xoolal, gis nga Badara Gadiaga, yow nag arrêtel sa caaxaan yi nga nekkee. Xam nga yow Sénégal yi dañ la bàyyi ngay wax ci fen, dëkk ci fen, manipulation, menteur. Yow Badara, da nga waroon sax am gàcce toog TFM ak li nga wax Youssou Ndour yëpp. Yow Badara Gadiaga, arrêtel sa caaxaan yi waaye bu ñu fontoo. Yow lu ne wax nga ko Youssou Ndour, loo xalaat ci lu bon wax nga ko Youssou Ndour ak Bouba Ndour Sarla Faye. War a ñëw léegi pour di leen nekk seen télé bi di naan maral seen i taat ba pare di am looy wax.
Naby Vision.
Pour yow yaa mag Sénégal yi, wala yaa ëpp xel Sénégal yi, wala yow yaa ñu gën a yeew. Dégg naa démb nga ne délinquant fiscal nag nga koy wooyee, nag nga koy wooyee waxtaan. Te yéen ñu taxaw si plateau yi di wax ne ñi ay terroriste lañ, te tey ñoo leen jiite. Nag ngeen nangu terroriste di la jiite te doon te mënoo permettre délinquant fiscal toog ak ñoom di waxtaan. Ay délinquant fiscal ngeen, da ngeen war a fay. Youssou Ndour, Ousmane Sonko moo njëkk a taxaw mu ne Youssou Ndour délinquant fiscal la, te da ko réduction xam ne duy fay impôt. Te yow wax nga ko, yow yaa bon waaye te xaj di nga muñ, parce que li la naqari ñun xam nañ ko. Yow transhumé nga ba sonn, dem nga ci Taxawu Sénégal, dem nga APR, fu ne day léegi ci Amadou Ba ngay raayal mbagg pour nga mën a dund, maral taat pour nga mën a dund. Arrêté si caaxaan yi Badara Gadiaga, yow laay waxat, na nga arrêté si caaxaan yi. Ñun ñoo gënoo ñu dëkk Sénégal, xamoo Sénégal luñ xamut.
Naby Vision.
Boo yaakaaree da ngay ne si télé yi di fenal Sénégal yi, ñu toog bàyyi leen nga nekk si lu la neex, da ngay nax sa bopp. Yow juróo ñi jandoo ñu bàyyil sa fen yi nga nekkee. Magam jëm yow da nga war a am ker sax sol lu weex, parce que mënuloo dëkk ci fen ba pare di sol lu weex di taasal li nga sol. Bëri nga caaxaan waaye yow arrêté. Yow mënul si état bi dara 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 dara. Li ngay wax ñun dégluwuñ ko, suñ loolu la déglu duñ leen fal, parce que lu bon wax nga leen ko, terewul ñoom egsi nañ pouvoir. Di nga souffrir, mu neex la mu naqadi la. Pour yow li ngay wax mën na détourner kenn Sénégal yi, kanaa sa jabar ak sa doom. À part ça mënul détourner kenn parce que xam nañ la pare. Te menteur, sa lâche, caaxaan bëri caaxaan ba bëgg.
Maa leen di bëgg bu baax, di leen siyaara. Dañu tàyyi xalaatuñu ko. Duulkat bi saa bu guddee bu duulee, bu nu xëyee suba dana na ko da ngaa duul. Muy Badara Gadiaga. Man dafa ma jaaxal benn instant, parce que Badara Gadiaga mën na fen façon fen goo xamante ne maa reytaale, mënuma ko comprendre. Mooy yéen ñi nga xam ne yéenay demal Pastef ci plateau yi, benn Pastefien bëgg faa dajeek 10 nit, loolu da ngay pare de, da ngay pare de samp ba mu taye nga ñëw, parce que ay duulkat lañ ba pare. Badara Gadiaga buy duul da lay xulli ba yow li ngay li nga ko maanaam li ñu lay laaj pour nga répondre ko day xaw a compliqué, parce que dafa mën a fen en fait. Fenkat noonu lay def, mu mel ne amutul jabar, mel ne amul jabar, mel ne amul fen, fen duul rek, war di duul rek. Déedéet, yow boo taxawee nga ne président de la République grève bii te lay grève woon taas la ci moom, yow yaa mën a fen, yaa mën a fen, du benn taas ci moom, set wecc la ci def. Bu leen neexoon suba suba nañ grèveaat. Bul fàtte ne grève bi nekkul journaliste la ñu tëj, nekkul dañu nangu signal, nekkul dañoo tëj télé, nekkul leen dong la. Demal nga fay lemp, ngeen ñëw ñu waxtaan, ñu régulariser waat affaire yi, teg ko ci yoon. Ngeen ne déedéet, duñ ko def parce que li ngeen ñu fayee ko daa seer, il faut ñu toog président bi. Alors ci ay caaxaan ci ngeen bëgg a tënku. Am réew ku fa nekk da ngay dund patriotisme, tey fay impôt. Business xuma sax businessman yi, da ngay taxaw ci kaw tali di jaay wala ci marché yi, ñu ñëw dagg la 20 wala 40 ne la fayal juuti. Noonu la demee, ngeen bañ. Gis nga bu leen fontoo nit ñi ba pare. Mais yow dafa mel da nga déggul français, moo tax booy dul doon nooyi. Ministre de la République moom moo dox seen diggante ak président de la République du Sénégal. Dem leen ngeen waxtaan ak ministre bi, lim leen wax leer na, ñëw leen ñu waxtaan, mais li ngeen bëgg duñu ko def. Ngeen ne déedéet, dañuy dem taxaw wax ak président Diomaye parce que nii naa Bëgg leen réew mi tey dund patriotisme. Dem leen ngeen fay, ñu ñëw ñu régulariser waat, teg leen ci yoon, jàppale leen. Bu ñu leen jàppale ba pare, ngeen di joxe ay information, c'est vrai, ngeen ne du ngeen def loolu. Wër rek di fenal gor ñi, wër rek xëy rek di fenal gor ñi, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, sosal nit ñi ak fenal gone yi ci ngeen bëgg a nekk. Imam Badara, imam Alioune Badara Ndao, yéen a ko fenal fii.
Naby Vision.
Sosal ko fi ay sos yu ne weng, ñu tëj ko ci kaso, mu génn dem ba sax. Sidna Ousmane Sonko, chaque jour ngeen di bind ci moom ay fen. Léegi alors lan ngeen bëgg nag? Bëgg a waaxu sénégalais yi. Dem leen ngeen fay impôt yi, ba ñu kenn wax encore. Taxawaat na, nee na man moom kenn mënu maa tee wax. Yow kenn mënu laa tee wax parce que yaa ngi duul. Mu leer na lii ñëmewoo ko woon ci jamonoy ndafa. Jamonoy ndafa képp ku ko naroon a fontoo Macky nag, foofu moom am na fa benn fulaam, ku ko nar a fontoo mu téegal la ci kaso bi, jàpp boppam. Te journaliste yi léegi ku ne gis nañ ku nekk lu la saf ngay wax, da ngay toog sax bay traité premier ministre wala président de la lu la neex, après pour continuer dem ñibbi. Am réew du xewul noonu. Am réew képp ku fa nekk da ngay dund patriotisme te di ko doxal, dem fay impôt yi, doog a ñëw samp. Bu leen ñu fontoo, respecté leen sénégalais yi, bëgg leen réew mi, bëgg leen réew mi. Badara, bàyyil sa fen yu métti yi. Mag du fen, mag du duul. Bëgg réew mi tey dund patriotisme. Yow mën nga duul de, yow di nga feebar de, mën nga fen de. Lii lan la?
Salaam gars yi, man de Badara Gadiaga li muy fen chaque vendredi, bu ko Yàlla fulalee, parce que vendredi loo ci def Yàlla dala koy fulal. Léegi tax gars yi naan journée sans presse bi ay bokk na ci li waral ndox mi bari fan yi. Waaye dinañ déglu Badara Gadiaga li mu wax ak li président waxoon.
Sénégal nga tiim sénégalais ni ñaan naa premier ministre, ni wax naa waa assemblée ñu def. Comment on peut donner des ordres à des élus di ñaan un nommé?
C'est sûr.
C'est ça notre problème. Notre problème, c'est un président qui ne s'affirme pas.
Naby Vision.
Buy wax ak président PM am ni la ñaan naa ko, buy wax ak ñee ni jox na leen ay, maanaam wax na leen comme kuy joxe ordre. Et on ne peut pas donner di jox ordre à des élus di ñaan un nommé. Ki nga nommé nga naan lii nga war a def.
Yàlla rek. Mais dama ko ne premier ministre, teggil sa tànk. Gannaaw waxtaan ak assemblée bu ñu ne règlement intérieur bi amoon problème falsification, dinañ ko defaat mise à jour. Nga may leen diir boobu, semaine bii di ñëw, incha Allahu rabbi. Xanaa bu ñu waxtaanee mardi ci jàmm, xanaa ñu laaj leen rek ci njëkk ak teranga falsification bi ñu corriger ko. Yow nga dem def sa déclaration de patrimoine. Kon man tooguma benn yoon, waxtaan naa te gëm naa ne waa assemblée may nañ ñu ko. En tout cas premier ministre may na ma ko. Dootul defati déclaration de politique générale populaire boobu mu ñu waxoon. Kon contrairement à ce que nit ñi di yaakaar, liggéey naa ci li ma jàppoon na mooy sama wàll, parce que sama discours 3 juin tamit, 3 avril tamit, dama ne woon dama bëgg nekk un président qui est au-dessus de la mêlée. Dessus de la mêlée nag mooy bu problème amee da ngay xool naka ngay waxtaane ku ne ci lu mu jàpp ne moom mooy dëggam pour mën a réconcilier les positions, parce que en fait après tout ay sénégalais lañu rek.
Salaam gars yi, siyaar naa leen bu wér. Gis nga yow Badara Gadiaga, dañ la xamal nga réglé. Yow ndox mu sedd muy ñoral ay nen, yaa ko gën a yéeme. Yow bu ñu war foo tib dëgg nan la jàpp. Man li ma gën a métti, man bu ñu toog ci plateau di wax ak fulla ji rëy ji, nga jàpp ne sa gars là il maîtrise tout alors qu'il maîtrise absolument rien du tout. Li muy wax dara la si maîtriser wul. Yow boo fi toogee di défendre presse bi naan dañoo tànn ay 10 presse saraxe leen, yow da ngaa fàtte 2019 li nga waxoon Badara Gadiaga. Yow 2019 fi nga fi taxaw parce que journaliste yëpp nga xas, nga ne Sénégal boo xool majorité journaliste yëpp sont corrompus.
Naby Vision.
Yow Badara Gadiaga boobu yaa fi taxawoon 2019 nga yekk fi lu ne Youssou Ndour, yekk wax fi lu ne Amina Poté, wax fi lu ne Sidaat. Yow Badara Gadiaga googu, yow yaa fi taxawoon nga ne Sénégal boo xool journaliste yi ñu corrompu, bu leen toggalee 5 kilos ceeb mën koo lekk, mais yow bu la toggalee 5 kilos ceeb yow kese nga lekk ko ndax sax mën fen. Li lay bëgg xamal nag nga tëj sa làmmiñ. Yow bu ñuy wër mercenaire dëgg na la jàpp. Yow ku la fekk nga naan TFM da nga faa toog parce que lan da nga am sa xam-xam par ñu gis la pour inviter la pour nga partager ak ñoom, mais ñëw fa pour am salaire. Yow ban xam-xam nga am? Xanaa xam-xamu fen. Ban xam-xam nga am? Yow amoo benn diplôme, amoo benn xam-xam. Yow bu nit ñi di wax da ngaa war a tëj sa gémmiñ. Ñaareel bi ñu wax nga affaire si déclaration conférence de presse Cheikh Dieng bi ngay wax naan ay sëriñ bi see war a wax ak képp kuy murid da nga cee war a àddu. Yow da ngaa war a tëj sa làmmiñ. Cheikh Tidiane Dièye moo la gën a jub, moom la Sénégalais yi gën a am confiance que yow, moo la gën a wóor. Cheikh Tidiane Dièye amul ay caaxaan. Cheikh Dieng loolu muy wax yow la concerné. Yow nag manipulateur nga, naa fekk nga, loolu moo lay intéressé. Mais yow li nga fi yekk presse bi 2019 yëpp, yow yaa fiy taxaw naan da ngay défendre presse bi, Dañuy jox ay leçon de morale yu ñuy déglu. Ku la xamul démb ak barki démb moom ngay taxaw di ko jox ay leçon de morale mu lay déglu, mais pas ñi la xam. Yow amoo lenn loo fi wax. Bu la waxee ne ngay jaay sa fulla, bu la invité ci plateau bi, gars yi jàpp na kii ku am xam-xam la, benn xam-xam amoo, làmmiñ ñu rëy kese nga am. Ñi invité di la boole ak plateau bi, bis bu la invité ay kàngam dëgg nga xam ne amoo xam-xam. Da lay invité ñi nga xam te ni yaa ëpp làmmiñ, ñoom dañuy indi débat d'idées, yow nga indi sa débat làmmiñ bu rëy. Doo déglu kenn wax, bu ñu wax ngay mel ni bëy. Yow buñ la waxee nga jàpp ne yaa am xam-xam. Yow li fi wax ci presse yëpp, li fi wax journaliste yëpp, tey nga taxaw fi naan da ngeen di défendre, naan ay père de famille ñoo fi nekk, ay bu leen sacrifier. Yow xanaa tey nga xam loolu? Xanaa 2019 yow xamoo woon loolu yow?
Naby Vision.
Soppeeku gaaw na. Bu fekkee nag ci comment dire ci subvention presse boobu dañ cey lekk, moo tax nga nekk fi bëgg a ubbi sa làmmiñ du ñu sonal, amoo loo ñuy wax. Presse bi lépp lu ñu war ak ñoom, lépp loo xamante ni war a état dinañ ko def. Jaa ngeen jëf.